Mais man Zarko laa gis mu am ndam bu set wecc. Te bis buy am ndam damay ragal boppu Sa Thiès bi laal suuf.
Allahu akbar.
New ma fi naan sekk, c'est-à-dire de dama ne Sa Thiès mba sëriñ ba Sa Thiès Zarko bu ñu fekkee bu foogee ni day yomb du yomb.
Ah.
Zarko bu fekkee ni dafa bu foogee ni day yomb ci moom du yomb. Sa Thiès bu foogee ni day yomb du yomb.
Ah bon?
Déedéet, du yomb si ñoom ñaar de.
Mystiquement kan moo gën a jekku?
Miskin naa ku gën a jekk Zarko.
Laa ilaha illallah. Ak Sa Thiès kaane bi nga xam ne ni indi na ko korog.
Kaane gi defalu ko, da koy yàkkal, ndax doo wuti ndam di saraxe kaane. Kenn du wuti ndam bëgg a am dara di saraxe kaane. Lii da ngeen ciy teg seen bët. Sa Thiès bu gisul borom kurus bu ko ñaanal dëgg munta daan Zarko.
Amul sarax bu ko mën a dëpp.
Ñu xanaa ñu dem ba si biir dëpp ko. Xanaa ñu dem ba si biir mu gis ku koy ñaanal borom kurus bi, kooku dëpp ndam li, ndamu Zarko. Mais bu dul loolu Zarko da koy daan de. Du loolu Sa Thiès bopp bi dina laal suuf de.
Man de damaa waaru nag moom, wax sa dëgg Yàlla soxna Yande, man moom xamatuma lan la, damaa
Xam nga li si maam sata koy donn. Man seetuma, man seetantuwuma, damay seet pire. Te seetkat yi xam nañ ni man damay seet pire. Damay dugal ci bopp sénégalais yi lu leer naññ. Duma leen wax ay ndakk sa kan nag parce que yabuma leen.
Combat bi suba du am. Waaw, man maay jaaraama Banjul. Combat bi suba diggante Zarko ak Sa Thiès. Combat boobu duñ ko bëre. Nañ ñëw ba ci stade bi nag ba combat yu ndaw yëpp jee, mais bu mag bi kenn du ko bëre. Maa wax loolu, jàpp leen loolu nag.
Sëñ bi, nga ne diggante Sa Thiès ak Zarko suba luy xew?
Waaw, dana métti trop nag, dana métti lool lool.
Combat bu gaaw.
Combat bi dana gaaw.
Day gaaw pare métti.
Ni ñu koy yaakaaree.
Waaw.
Diop, géral foofu Diop.
Waaw.
Combat bi moom dana métti trop.
Ah. Mais xamoo fu ndam li féete?
Waaw, non, ndam moom. Guddi guddi Zarko la ko yëg.
Zarko day daan Sa Thiès. Ci fan nga teg loolu? Ci làmb wala ci mystique wala ci lan?
Côté làmb.
Ah.
Côté mystique. Ci côté mystique.
Ah.
Côté làmb.
Ci côté làmb.
Instant yi Zarko dafa ne ci yoon.
Ah.
Waaw, dafa ne ci yoon, dafa fu mu jógee.
Diggante doomu dàngu Youssou Ndour.
Waaw, doomu daangu Youssou Ndour, comme ni mu wax rek, doomu daangu Youssou Ndour moom jot nañ doomu daangu mën na am ndam, waaye dana xaw métti nag.
Jërëjëf sëñ bi.
Waaw, jaajëf.
Fere ci sa bopp xaalis, mais Sa Thiès mooy mbër mu gën a ñàkk jàppale ci àdd ci làmb. Dama ko ñeewantal lool. Sa Thiès amul benn ndimbal, amul benn jàppale. Sa Thiès lu muy dem mooy boppam lay demee.
Mais sëñ bi, lan ngay jàppee jàppale? Côté financier ngay wax wala côté gàllaaj wala?
Waaw, côté financier. Xam nga gàllaaj kenn du ko jàppale nit, kenn du jëm jëli benn ndomba di la ko jàppale. Da ngay financer mbër mi mu dugg ci ay kiyam. Mais tey Sa Thiès boo ko joxee avance 25 millions, mu nar a préparé ci 3 millions. Jënd bolok ay bologu billet. Dan nar ci jënd tey ji ay supporters am, bëgg ci tabax kër. Du sotti. Déedéet.
Lépp mënu ko def.
Déedéet, waaw.
Mais lamb dina gaaw.
Su gaawee nag Sa Thiès dina daan jël bu rëy.
Abdallah.
Waaw, bu gaawee.
Waaw.
Ah, yéen ñii nekk ci biir làmb, Sa Thiès kan la mësal bëri bëri bu gaaw te daanu la?
Waaw, ñoom bëri bëri bu gaaw. Moom nes jël ba daa rëy, moom nekk la jël ba daa rëy.
Buñ soufflé waat rek mën naa ñàkk. Ñoom seen bëre bu yeexee du baax.
Bu arbitre sifflé waat.
Ñoom ñëpp waa kër Double Less seen bëre yeexaay bu gëru ci. Xool ko ci ñëpp nag, ba ci Balla Gaye, ba ci kii, seen bëre yeexaay du waaw.
Sa Thiès bu daanoo ci combat bi, ragal naa sax mu bàyyi bëre te day daanu. Day daanu.
Zarko da koy daan.
Zarko da koy daan, incha Allah.
Mais daa am wax boobu wax léegi avant ñu commencé, nga ne Sa Thiès nu mu la leeree.
Xaarim, Zarko day daan Sa Thiès, incha Allah, maa la ko wax.
Léegi lu tax léegi ma lay nangoo si yaay?
Non, wax naa li ma wax rek, fa laa yem.
Nangu ko waxaat.
Waaw, parce que jullit laa moo tax. Jullit laa, am na loo xam dafay mel ni damay mettre en défiance Yàlla suñu borom, waaye gëm naa ko ci sama biir xol bu ànd ak dogalu Yàlla, ndam li bu keroog le 22 grand fii lay France suñu chibali te Yàlla baax na.
Zarko liggéey na li mu war a liggéey, nekk na ci li mu war a nekk, ànd nag ay bokkam. L'ensemble de la zone 7B Grand Yoff, ñëpp nga ci ginnaawam. Lépp nag ci jàmm, ci dal, non à la violence.
Attention combat bi te Zarko gàllaaju bon la bu yor bi mu bëre jën kay waxoon naa ko moo tax jën bu mu pare Casamance la dem. Dama ne la booy kooku li mu yor baaxul. Barke Seydina Mohamed, gàllaaju mu yor Sa Thiès yorul tribune ba yoru ko sax.
Mais est-ce que moment bi mental bi mi ngi fi?
Waaye yow dafay nee nga amalan kooku day xam nga boo xasee dund da ngay comprendre quoi, moom yooyu koy faj coow. Mais tey coow li dafa am coow yoo xam ne da ngay kere, mais coow bi gëntoon si moom. Est-ce que comprendre la? Mais tey Sa Thiès il est temps moom isaan toll fii nii rek la mën a profité coach yu bari. Mais dama ne la combat bi koo ko yombalal moo ko xañ.
Dig woo na ko, dem na déglu leen daal di ñëwaat. Tey boo amoon tey
Solo.
Waaw.
Lamb jooju lamb la joo xamante ne si day am loo xam ne daal bëgguma ko wax, mais jëmmi Sa Thiès daal na dal, na gën a dal bu baax a baax.
Ma tey Sa Thiès danañ ko provoqué, mais bu mu xeex. Waaw, man ma woo Sa Thiès jotuma ko, ma woo Père Moussa Fall expliqué ko ne ko fexeel ba Sa Thiès nga kaase ko ba bu mu dóor sa Zarko. Waaw, moo tax man su ma gisee gars yi di civil nii sax ay reetaan la may def quoi.
Ñu ne góor gi wax na ne Sa Thiès
Barke Serigne Sall. Ah mais sa Père Moussa Fall a ngi dund, Sa Thiès a ngi dund kay, fen mënu cee nekk, internet lañ nekk. Où est le problème? Barke alxuraan.
Sa Thiès xel ñu naan da koo ragal.
Wallahi lazim ragalu ko. Barke Mouhamed ragalu ko.
Zarko ragalu Sa
Zarko li ko Sa Thiès def loolu la doon sàkku, moo tax mu def ko. Dóor gi mu ko dóor loolu doon sàkku. Day Sa Thiès ko yombalal ko. Gis naa gars yi yombalal ko combat bi nag.
Gars yi bari nañu moom man moo ëpp doole ak mooy nangam nangam buy nelaw.
Non, instant yi moom boo bëggee dëgg-dëgg Zarko moo ëpp doole, moo gën a pare pour l'instant. Waaw, moo gën a pare de. Sa Thiès moom mun na daan moom vraiment, moo dàq bëre, moo def lépp, mais pour l'instant nii moom ci état Zarko gën a pare moom.
C'est que yow kon yàgg gars yi daa mel ni bokku leen de.
Non, gars yi dañu wax.
Gars yi ñu jox Zarko, kon Zarko gën a athlète.
Oui, pour l'instant moo gën a pare, moo gën a mobile quoi, moo gën a pare, pare na ak daan mooy loolu.
Dañoo gis ne Sa Thiès da nga am ñaari baat yoo wax ci moom, mooy Sa Thiès contre Zarko, ndam ci moom la nekk, mais Sa Thiès liy fuqar ni ndamam dafa yomb. Loolu ay tegtal la wala dara am lu daan indi ci làmb bu njëkk te indeetu ko, wala lan mooy problème bi si Abdallah Diouf?
Ah, damaa jàpp ne dafa amul ku ko ëwal ndombaam, ndomba bi muy takk dafa amul ku ko ëwal.
Comprendre du sëñ Abdallah lii loolu.
Amul ku ko ëwal gàllaajam, amul ku ko ragal ginnaawam, amul ku ko ñagal toolam. Moom kese mooy xëy di ba ngoon jot di jéemal boppam. Maanaam bu amoon tey jii taxawaay dëgg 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 dëgg, Sa Thiès làmbam du yàq. Sa Thiès bi ñu yàqee làmbam dafa bari.
Dafa yàgg. Am na taxawaay bu ñu doon am yéen ñëpp. Li ma bëgg a wax nii, su ma ko waxee rek damay nekk xulookat ak wala ma wax lu sama yoon nekkul. Waaye Sa Thiès ay mbokkam war nañ ko gën a gën a gën a gën a taxaw. Te dama koy ñaan moom Sa Thiès, ma koy ñaan moom te xam naa ko moom, waaye dama koy ñaan dellu ci ay mbokkam, ba ci ñoom Aziz Ndiaye ñi na Sa Thiès dellu ci ñoom, mën nañ koo jàppale.
Su ma doon Sa Thiès, su ma koy indi si tribune bi laa koy jaarale. Su ma doon Sa Thiès, su ma koy indi benn couleur rek laay indi ci stade bi jour boobu, te couleur boobu du jalan du ko mënal dara. Su ma doon Sa Thiès, su may ñëw stade bi, ma dinaa ko wërale ak ay papier yu weex ba mu ne am na yoo xam ne doo ko wax di làq yàq làmb.
Mais lan moo tax Zarko dafa am benn sengoor gu muy yor goo xam ne nii ci digg géew la koy yor, ak affaire kayit yu weex yooyu ak yu bëri yoo xam ne nii Zarko ci 5 minutes yu mujj ci lay tottalee mbër yi bëri ci biir géew. Loolu boo nee Zarko Sa Thiès li mu yor ci biir géew, loolu si Abdallah war naa gën a mën a leer ak lan moo tax nga ne Sa Thiès bu doon ñëw ci kaw ngay bëgg mu jaar.
Waaw, Zarko de ak ñaabu ndaw, ñaabu ndaw pourtant amoon na ndam, mais Zarko gis ni ko fa xote.
Sa Thiès naa ko wax benn gàllaajam bu ko jàppee. Sa Thiès bu mës a juyoo si Balla Gaye combat bii nii, bu fekkee bëgg na ci am ndam, na ko Balla Gaye jox conseil. Bu nee ko na song na song, bu nee ko mu taxaw na taxaw, lu mu ko ci wax bu ko defee day dem. Sa Thiès gàllaajam dafa jaxasoo gàllaaju Balla Gaye, ndax am na ay jamono yoo xam ne da ngay fàttaliku ci ginnaaw, saa bu Balla daanee da koy jox. Bu Balla demee suba gi, bu Balla amee ndam suba ngoon, Sa Thiès am ndam. Waaye xoolal jamono ji mbir yi ni mu jaxasoo. Kon na déggal magam. Waaye dama koy xamal ne bu fekkee rek ñi mu àndal nañ ko xamal ne bu mu jàpp ne Zarko fa mu ko jaarale ko jaar. Zarko dafa am gàllaaj ba pare, dafa gis yoonu làmb.
Ba pare tamit dafa am leneen lu yeewu ci moom ci wàllu làmb, mooy dafa xam làmb, faaw nga xam ko. Làmb ak bëre dafa wuute, cheikh bi.
Sa Thiès ak Zarko, seen combat bii di ñëw, am na ci mbër moo xamante ni bu ñu moytuwul dëgg, combat bu mag mën naa yàqu wala mbër ma bëlee blessure.
Pokola la wala sa.
Ba tey dajewu ku mel ni Sa Thiès si aspect mystique bi, fan la combat bi taxaw si aspect mystique bi?
Dama ne.
Doole mystique bi, fan la combat bi taxaw?
Dama ne, yaa ngay dégg, lépp lu mu waaj doyut. Bépp moyen bu mën a génne def ko ci sëriñ na ko def. Ñun duñ ko yërëm de, waaye nag bu jeexee jeex na. Combat bi ñoo ko gën a soxla 100 000 yoon.
Combat bi mystique koy gagné.
Ah, dégg nga ma wax, lépp lu mën na ko def. Man ak ñi ma àndal du ma leen yërëm. Lu leer laa leen wax. Ñoom moom ñi mu yaakaar. Ñu ci bari bu ñu amaan làmb ci yeneen mbir dama leen daan jox secret, te ñoom ñoom la yaakaar. Lu leer laa lay wax.
Kilifa gi wax na.
Barke Serigne Sa Thiès, yow la ñuy rootee.
Barki yonentu Yàlla, ñu ci bari dama leen daan jox ay secret. Billaahi wallaahi
mooy Mouhamed Lamine Bara loolu nag la 22.
Lu mu leen jaral rek jaral na ma ko. Teel a yeewoo ngi noonu. Maa la ko wax.
Teel a yeewu kon.
Billaahi.
Teel a yeewu kon la.
Yàlla man maa leen ko waxoon fii. Adversaire bi du tal xeex, du tal bëre, te yaakaar naa gis ngeen ko. Sa Thiès du tal xeex, du tal bëre ci kàttanu Yàlla.
Sa Thiès ay bokk jóg.
Dama ne.
Mais lamb yi lan moo koy gagné? Nuuraani wala zulmaani?
Lépp koy gagné. Lépp koy gagné. Xam-xam bu ñuul, xam-xam bu sell, lépp laa ciy boole. Jat fas xànc, lépp laa ciy boole. Dama ne Dama ne fi ma nekkoon daara maa ngi leen di woo waa ngay siñ.
si dara si lamb.
Daan ngeen ma gis may génn dànkaafu ñenn ñi woote woo ay sëriñ naan lii mooy xew suba, laa mooy xew, kilifa gu mag dina génn àdduna wala làmb ji lii moo ci am. Dama koy généraliser nag, ñoom ñi ciy wax A ba Z, ñoom ñëpp ay fenkat lañ, ñoom ñëpp ay profitokat lañ, ñoom ñëpp lii teel du lenn lu wutam buzz. Ay diw waxoon na ko, diw noonu na nangam, diw noonu na nangam, mais billaahi wallahi tallaahi dara du ci xam-xam. Ñoom ñooñ di wax noonu, képp koo ci jëflanteet rek xeeb ko, la nga yaakaar ci moom doo koy fekk, doo fekk xam-xam, doo fa fekk njub, doo fekk ak ragal Yàlla. Nañ ragal Yàlla ci li ñu nekk, li ñuy wax nañ ci seet Yàlla. Làmbu jàmbur suñu yoon nekku ci, sa yoon nekku ci, donte dañ la ci ñaanloo sax war nga am sutura ba doo ci wax. Waxuma laa nag bañ la ci ñaanloo wutam bës mi ngi ci wut yóbbuwut la fenn, daf lay tardel.